Mooy yeneen téere yim taalif. Buxuus yi mooy recherche yi. Boo fa demee, dafa jël téereb jàmbur dugal ko ci ne moom moo ko bind. Téere bi d'après dafa changé tur wi. Yéen a ngi gis al bayaan wa tawdiix, nee na nii la ko tuddee, li dax fi ahadisi salaati tasbih. Léegi boo fa duggee, mu ne la gis nga al bayaan wa tawdiix li dax fi ahadisi salaati tasbih, mu ne laxat kasurat at tasaawulaatil waarida min ixwaanina xawla salaati tasbih. Mu ne laajte yi dafa bëri jógee ci suñ mbokk yi di laaj wàllu salaatu tasbih daal, min xaysu subootu wa adamuha, ndax sax na wala saxut, maanaam ndax xadis yi ñëw ci salaatu tasbih wér na wala wérut. Wa kuntu ahdattu baxsan, fekk na man defoon naa baxs xabla sinina bu yàgg, fii taxriiji hazal xadis yi, dégg nga maam, ci di analyser xadis yooyu, wa tatabuxi turuxihi, ak di topp yoon wi, wal xukmi alayhi, ak liñ ci àtte, muxtamidan ala ma xarara wal ulama, dégg nga, min xawaahidil jarxi wa taxdil, li nga xam ne boroom xam-xam yi daal saxal nañ ko ci wàllu jarx wa taxdil, mustafidan min kutubihim wa abxaasihim, may sukkandiku ci seen téere yi ak seen recherche yi, zaati silati bi haazil masalat yi nga xam ne dañoo jokkaloo masala mi. Léegi nag ma ne maa ngi ñaan Yàlla, saa ilal mawla azza wa jalla ay yaktuba lana wa lahum al ajra wal masuba, Yàlla daal fay ñu ab yool ñun ak boroom xam-xam yi nga xam ne ci lañ sukkandiku ba def recherche bi. Defu ko de. Léegi nag gis nga mu ne wa raxbatan fi taxmimi nafi bi haazil xadisi, xemmeem gu ñu am ci tasaare njariñ li, moo tax nag tamma nasruhu fi mawxihi, maanaam moo tax ñu dugal ko ci site bi bi nusxatihil axira, ci version bu mujj bi. Mu ne nag walaysa lii fiihi gayrul jamhi wal ihdaadi wa tartibi wal muxaaranati wa tarjeex. Ñun daal amuñ ci nag lu dul dajale ko, defar ko ba mu baax, ko organiser ko, dégg nga maam, di ko comparer. Buñ comparer wax ban moo ci gën a lëng, mooy tarjeex. Lii mu wax nii dara wéru ci, danaa leen wax fan la ko tojee. Boroom xam-xam bu ñuy wax Muhammad al Alfi mooy kii. Mu ngeen duggee ci internet bi, boroom xam-xam bu mag la ci wàllu xaddis. Mu ngi nii, tarjamaam mu ngi nii. Boo duggee ci maktaba Shamila da nga fa fekk tarjamaam, dégg nga maam, mu ngi nii. Ñu ne la mooy mu ngi tudd Muhammad Saxaata al Alfi al Askandari, maanaam Égypte la dëkk, dégg nga. Laqab bi ak maanaam kuniya bi, maanaam dàkkantal bi mooy Muhammad Abu Muhammad al Alfi. Mu ngi juddu 1951. Kii nag dafa am téere bu mu dugaloon ci site bu ñuy wax Multaxa Ahlil Hadis. Maa ngi gërëm sëñ Modou Kama Thiaw, lii lépp daanaka ci moom laa ko gisee, daa di koy toppaat, dégg nga. Mu ngi ko dugal le 26 mars 2004, 5 heures 19. Docteur daal xam nga nu mu def moom nag, nii la ko tuddee at tasriix bi dax fi ahadisi salaati tasbih. Xam nga nu ci docteur def nii may waaj a def, xoola, copier, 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 copier ba mu baax, mu daal di ko mu jël. Xool leen ni may waaj a def, dem ci ab paasam bu baax, comme fii par exemple rek, ma daal ko fiy coller. Xool leen ni ma koy coller, copier coller. Eh way ndaw sam, nga xam ne numéro yeeg, xool leen bu baax, gis nga ni mu ci nekkee nii, noonu la docteur. Xaaral ma delluwaat ci site ba. Léegi boo demee ci site docteur, nga bës ci fi ñuy télécharger affaire bi. Boo bësee rek, même chose la lay indil. Xool leen numéro yeeg, dara changé wu ci, nii la ko toxalee, sàcc rek maas yeeg numéro yi. Xool leen, gis nga, xaala Abu Daawuda 1297 hadasana Abdurahman. Xool leen buñ demee ca borom na mu ko dugalee woon ca site ba. Xool leen, xool leen ni ma ko copier woon, noona la ko ci dugalee. Ay wajile, léegi yéen kii ngeen di fontoo nit ñi naan ñu moo ëpp xam-xam ci réew mi, ndekete day toje yi fi jàmbur. Xoola, xaala Abu Daawuda 1297 hadasana Abdurahman ibnu Bisr, nangam ak nangam. Noona la ko docteur jëlee moom it. Boo demee gis nga, xaala Abu Daawuda 1297 hadasana Abdurahman, nangam ak nangam. Nii daal la ko tojee ba téere bi jeex, mu dugal ko, changé tur wi, tuddee ko albayaan wa tawdih fi dax fi salaat ahadisi salaati tasbih. Léegi nag maa ngi leen tegal fii bii, yéena ma saaga. Waa ji nee na ma dinaa xolli lim xolli nag, ñaaw na trop, waaye man duma xolli, dama leen di tegal seen boroom xam-xam bii nga xam ne moom la ñuy wax docteur Mouhamed Ahmed Lo, mu ëpp xam-xam ci réew mi, yéen a ko wax. Téere bii da koo tojee, dugal ko ci sitam ne moo ko bind. Mooy yéen lii nu mu tudd? Ay wahabis yi, ragal leen Yàlla, seen fen yi dinañ ko leeral de, te gone yee koy leeral, benn sëriñ du leen tontu. Sëriñ yi amuñ seen jot, ñu ngi tabaxi jumaa, Di yóbbu nit ñi Màkka, di tabaxi daara, di defi màggal ak gàmmu. Yéen seen xol yi di bon rek, ngeen di lekk financement, di fen, di dajale. Jërëjëfe borom Touba. Na ngeen ma tontu nag, ngeen ne ma lii nga wax du dëgg, indi preuve. Dama ko gàttal nii rek, waaye dinaa ci taal live incha Allah. Jërëjëfe borom Touba.